Ba tey ñu ngi fi ak ki nga xamante ne moom moo di Zal Mbaye, ah moom itam mu daal di ñëw nag samp si fi ci Momo Dieng, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Zal, ñu ngi lay nuyu baax.
Maa ngi lay ziar bu wér a wér, di la fay bu baax.
Macha Allah.
Ñi may seetaan yëpp yëpp. Vraiment di kontaan.
Macha Allah, lan moo waraloon sa teewaay fii ci Barou?
Waaw, man sama ñëw fii ci Momo, kenn du lu tax man miis naa Momo de. Zal Mbaye ak Momo Dieng, loolu mooy géej bi am na ndox.
Loolu histoire bu yàgg la.
Loolu histoire bind na ko sa bind bu rëy a rëy.
Bokk nga ci gën a ñi gën a fidèle ci Momo Dieng, ñi nga xam ne heure bu ñu wootee dañuy ñëw. Lan moo waral loolu?
Waaw, moo dama ko bëgg rek, xam nga bëgg moo nekk la nga xam dafa sensible. Bëgg gi ma ko bëgg rek moo tax fu mu ma woo rek ma wuyu ko.
Macha Allah, mu jógee ci événement bu mag muy fi nga xam ne moom moo di Dakar Arena, coow li bëri lool. Ñii nee nañ Momo Dieng feesalu ko, ñii nee nañ dafa jaay, dafa maye billet yi, coow lu bëri dégg nañ ko. Tey en tant que frère Momo Dieng, en tant que ki nga xam ne moom moo koy bàyyi sa lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, bu fekkee dafa maye billet yi sax, tubaarkàlla, nit mën naa maye billet te du gis kenn. Momo Dieng bu mayee billet yi sax mën naa nekk Arena ba da koo feesal ba kenn amul foo toog. Vraiment, si Sénégalais nañ bàyyi soxor, soxor baaxul, nañu bàyyi iñaan, loolu baaxul vraiment. Bu mayee billet yi sax, fexe na ba bi mu mayee billet yi mayul kenn paas mu ñëw fekk ci ko Arena, voilà.
Ñu dem ba dernier moment waa Dakar Dem Dikk boycotté oto yi, mais terewul foofu fees na dell. Ndax nga jàngatee loolu?
Waaw, foofu xam nga Momo, loolu munul ñàkk. Guddi googu moom noonu rek la mënoon demee, vraiment noonu rek la mënoon demee.
Tey ñu gis ko mu jógee ci événement bi réussir ko. Tey boo ko doon wax tey, ban moo nga koy wax?
Kontaan rek, mu gën a focus rek, gën a nekk ci liggéeyam, gën a jàpp boppam, te xam ne sénégalais yi bëgg nañ ko daal.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Kontaan naa bu baax a baax, merci beaucoup.
Merci Zal.
Bëgg xam damay xool ngir bëgg a gis, dama réer bëgg a feeñ ci xale. Man damay laajte bëgg a xam, damay xool ngir bëgg a gis, dama réer bëgg a feeñ ci xale. Sama yaay bàyyi ma ma dem seeti xale yi seen langue riche. Ni dama ko dama bëgg seeti xale yi seen langue riche. Ni waaw waaw, dama ko dama bëgg seeti caatu ki ne du la nga neex waay. Ma ne damay dem, damay dem, damay dem, damay dem, damay dem, damay dem, damay dem waay. Man damay dem, damay dem, damay dem, damay dem, damay dem, damay dem, damay dem waay. Man daal laa ngi ma ma sa jaabi lamb ji tey moom ci lamb ji ma ma sa jaabi lamb ji tey moom ci lamb man de bëgg naa leen jigéenu Sénégal, man de fonk naa leen, man de wóolu naa leen. Jigéen ñi man de fonk naa leen. Chéri boy bu la ma dara tey, jàppal ni maay sa superman. Billaay man mi dara la ma naaw. Loo bëgg ma indi la. Ci ñun góor ñi dañu def sa doole ci ma sam te ci batu. Jigéen ñi ñoom day dañoo civilisé te ci am feeling. Ñun góor ñi dañu def sa doole ci ma sam te ci batu. Petit Kora moom day dafa civilisé te ci am feeling. Yow soo bëggee saf na neex. Fari dëgg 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 lamb gi neex na ma. Jëri su bëggee daxa kuy daama. Jëri su bëggee daxa kuy daama. Waaye bu leen soxlaa moom moo ñëppee ñàkk. Man daal laa ngay mama sa jàkk. Lamb gi tey mooma ci daax. Lamb yi mama sa ñépp. Lamb gi tey mooma ci daax. Man de bëgg naa leen. Jigéenu Sénégal, man day fonk naa leen. Billaay man de wóolu naa leen. Jigéen ñi man day bëgg naa leen. Sama chéri wax ma fuy nàkkee. Xale bi wax ma fuy nàkkee. Xale bi wax ma fuy nàkkee. Billaay xale bi wax ma foo ko bëggee.